SBBK TV, seen chaîne bi leen di indil xam-xam ak société bi, maanaam lépp lu xew ci société bi dañ koy waxtaanee fii ak xam-xam. Abonné leen ko te ngeen partagé ko.
Aouzu billahi samil alim min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala asrafil mursalin, sayduna wa maulana Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi ñuy seetaan ci SBBK TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen nuyu, di leen ziara, di leen baalu xaq, di leen baal xaq. Seen mbokk, seen xarit Sëriñ Babacar borom xarwaak moo dellu siwaat ak yéen ci seen émission Daara Xam-xam ak société bi li koy defar. Yéen ñaanal ñépp jàmm te di leen ñaan ngeen abonné chaîne YouTube bi te ngeen partage vidéo bi, ndax lu am solo la ñuy waxtaanee tey. Tey dinañu indi alimentation. Alimentation mooy lekk, li ñu war di lekk, la mag yi daan lekk ak léegi ñun lu ñuy lekk, ban différence moo ci nekk ak ban lor moo ci mën a nekk. Benn mooy mag ña dañ daan béy di lekk loola, muy suuna si, muy basi bi, muy mboq mi, muy ñebbe bi, muy lépp lu ci aju ci lu mel noonu. Léegi nag dem nañu ba mbéy moomu dañ ne déedéet, mën da nekk. Cere ji ñu ne déedéet, baaxul. Léegi ñu dem ci ceeb. Mag ñi ceeb bi ñu daan béy moom lañ doon consommer. Léegi ñu indil leen ay ceeb boo xam ne importé la, am gom lool. Boo egsee ci ñun, buñ ko añee duñu reer, day bloqué suñu biir yi. Moo tax boo xoolee Sénégal, 80% Sénégalais yi dañoo am problème mu ballonnement. Am nañu problème mu ballonnement de ventre, am na problème mu constipation. Ñoom 80% Sénégalais yi am nañ ko. Lan moo leen ko indi? Bokk na ci ceeb ba leen ko indi, bokk na ci moom ceeb bi. Koo gis rek mu ne sama biir bi bu ma lekkee du rees, fekk li ngay lekk moo baaxul. D'accord nag, bu ñu ñee cere ji, parce que cere ji aussi dañ koy mélanger ak ceeb, mélanger lu ko lu kenn xamul ba mu yàqu, waaye naturellement du def dara. Moo tax léeg-léeg ñu ne ñi am problème mu diabète nañu moytandiku cere. Ma ne du dëgg, waxuñu dëgg, waxuñu dëgg, waxuñu benn dëgg. Cere ji dafa am sama benn wóolóore ndeysaan, mu ne def ko am, ñu ne ko bul di lekk cere, waaye nañ lay defar laax. Ok, mu ne nañ koy defal laax. Moom gëm na ko, mais bi ma joxoog moom téléphone bi mu waxee ba pare, ma ne ko waaw, cere lañ moo koy defar? Mu ne sunguf. Ma ne ko est-ce que am na leneen lu ñuy defaale ci cere ji buñ koy suusal? Mu ne ma déedéet. Ma ne ko waaw, lu tax mu am différence? Lu tax mu ne la ñu defar la laax te fii ñu ne la non, buñ la defar lii, ban différence la am? Ma ne ko benn différence moo ci mën a nekk, mooy cere bi ngay suusal nga boole ci leneen lu ci bokkul, ba noppi wut ñeex boo xam ne bokku ca, nga lekk ko ba sa biir bi fees. Loolu moom baaxul ci ki nga xam ne amul sax feebaru jabet, waxatuma la ku jabet. Waaye su fekkee dañ koy consommer heure, mag ñi 8 heures lañ daan reer wala timis, après timis rek ñu reer ba pare. Suuna si naturellement la doon nekk. Ba pare dañuy wut mbuum muy nebedaay, wala ñu wut caxat, wala ñu wut nduur. Nduur sax moo ci gën a baax, nduur. Ba xam nga ne yow mi am trace suukar, boo daan consommer nduur dafay disparaître définitivement, dafay dal di dem définitivement, day dal di disparaître. Kon consommation yooyu daf ñuy indil ay problème. Waaw, consommation yooyu daf ñuy indil ay problème. Mag ñi dañ daan lekk ñeleng, mag ñi dañ daan lekk laaxu caaxaan, mag ñi dañ daan lekk laax boo xam ne cafaay ba daqaar la. Waaw kay, daqaar wala buy, waaw, wala bisaab bu xonq. Doo manqué deret, doo am problème hypertension, doo am constipation, doo am ballonnement, doo am suukar. Moo tax tubaab bi moom, bi mu demee ba xam ne Afrique moom ñoom dañoo amee seeni naturel, ñu xool ne Sénégal biñ fi defee Pharmacie boobu ca Saint-Louis, dañu gis ne pharmacie bi doxul, nit ñi duñu jënde ordonnance, amuñu ordonnance. Man sama baay dund na ba dugg biir bàmmeel, am mosta am ordonnance, mosuñ ko prescrire ordonnance moom. Ñu ne comme ñoom amuñu, léegi dañuy xool Sénégal lañ la ñuy consommer. Ñu xool ne Sénégal li ñuy consommer bokk na ci ñebbe, bokk na ci gerte gi, bokk na ci dugub yeeg yi ci aju naturellement. Ñu ne loolu de, buñ leen ko bàyyilee moom, duñu mos a jënd ordonnance, duñu feebar. Ñu dem nag indil ñu nag seeni bagage yooyu. Waaw, diwlin acca, ceeb acca, bouillon yi, lépp lépp ñëw ak jus yi ci aju, problème yooyu ñu consommé mu saf suukar, yooyu yëpp ñu commencé. Waaw, loolu moo ñu indil problème bi ñu nekkee. Am ñoo xam ne bu ñu toggee ceeb bi day bari diwlin, dañ koy saf-safal ba mu saf, ñun ne ñooy nii mu indi diwlin ñu lekk, mu jural leen ay musiba. Donc nag moo tax ñu war a consommer ceeb bi ñuy bay, bay parfumé yi. Parfumé bi mooy indi problème mu ballonnement yi ngeen di gis, problème mu tànk yi ngeen di gis ni diwlin bi bokk na ci ak bouillon yooyu. Ñépp moom la ñuy jàmbat, ñépp am nañu problème. Góor ñi wàcc nañ lal, 30 ans wàcc nga lal, 50 ans waxatuma ko moom, ñooñu moom pare nañ, ñu ci ëpp jeexal nañ. Waaw, léeg-léeg jigéen ñi ndeysaan ñooy téléphoné fii di ma koy wax, léeg-léeg góor woo ma téléphone ne ma man daal waa di wax, ma ne ko waxal, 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 affaire bi du jóg. Waaw, parce que amul sujet tabou. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñaan leen Yàlla am ngóora, ngóora mooy àddina, parce que mooy multiplier nit ñi. Waaw, ku ko amul doo mën a am doom, ñu bàyyi ci xel, ku yoom doo jur. Waaw, donc ngeen mooy tam di ko lu mel noonu. Kon maa ngi leen di digal yii bëgg di saf-safal, wut leen bisaab bu weex, wut leen poobar, wut leen kaane, ngeen boole loolu, ngeen dëbb ko. Bu ngeen amee keccax, pëndëx, ngeen boole ko moom, di koy boole ci seen lekk bu ngeen di lekk, doo leen am jafe-jafe yooyu. Te bu fekkee saf-safal ngeen bëgg, di ngeen ko am incha Allahu taala naturellement. Kon loolu bokk na ci nit ñi war di ko jëfandikoo, te di naan ay garab, garab naturel. Léeg-léeg ñu ne day yàq rein, waxuñ dëgg. Man sama baay da doon lekk tibb sunguf, sotti ko ci ceeb bi, jaxase ko lekk, wala mu def ko ci laax bi, wala mu def ko ci laaxu caaxaan bi lekk, wala cere ji sax. Wax naa leen ne mosuñ koo prescrire ordonnance, mosul jàmbat problème prostate, mosul jàmbat problème bu biir buy metti, mosta am jafe-jafe constipation, mosuma koo gis. Kon bu ma nit waxee loolu, bu fekkoon ne du ma fajkat tam, bu ma ko waxee tamit dinaa xool ne sama baay mosul am jafe-jafe. Kon gars yi li ñuy wax du dëgg. Dee leen di naan garab bu naturel. Léeg-léeg nag ñu ne garabu olof, ban garabu olof? Léeg-léeg ñu woo ma, ma ne garabu séeréer. Waaw, garabu naturel, garabu cosaan, jeex tout court, garabu cosaan tout court. Waaw, du garabu olof, garabu cosaan tout court, mu jeex. Olof yi moomul nit ñi. Waaw, olof yi moomul nit ñi, olof yi moomuñu garab yi, pour muy leer. Voilà, donc garabu séeréer, garabu joolaa, non, non, garabu naturel. Mais soo ma wooyee nag ne ma garabu olof, ma ne la garabu séeréer. Waaw, parce que wolof jàngalu ma faj, moomu ma. Yooyu c'est temps, il est temps ñu dindi lu mel noonu, ñu dindi ko. Ay yére olof, ay yére lii, non, nañ ko bàyyi, nañ ko bàyyi, c'est naturel. Voilà, donc bu ko defee ñu góorgóorlu ci lu mel noonu. Képp ku mu dal, na nga waaxu ñëw ci kër gi, incha Allah ñu saafara ko, wala nga jël numéro téléphone bi di affiché, 77 la, 774 26 50. Foo mën a nekk ci àddina, incha Allah dinañ la yónnee seen garab yi. Moo xam ñi am problème impuissance sexuelle, moo xam ñi nga xam ne du ñu xam, du ñu am bànneex ci sëy, dañu sonn lool, moo xam ñi nga xam dañu am jafe-jafe ballonnement de ventre, constipation, seere bu métti, nga xam ne tànk naanuloo garab doo dem douche, tànk demoo naan comprimé doo dem douche. Yooyu nit mën na caa dëkk. Comprimé, xam nga lan la lay indil? Xamuloo ko.
Donc dañ koy faj mu wér. Feebar dañ koy faj mu wér, mais du doon à vie te doo dépendre. Xool xool tension, hypertension, boo ko amee ñu ne la da ngay jël comprimé à vie, mais c'est une catastrophe. Nga am problème diabète, ñu ne da ngay jël garab yi à vie, c'est une catastrophe. Nga am problème arthrose, ñu ne à vie, rhumatisme, ñu ne à vie. Waay waay, yooyu mais day métti nag. Dañ koy saafara, dafay wér, mbokk yi. Kon mu ngi neen, mu ngi noonu. Ngeen jël numéro téléphone bi, incha Allah, te xam ne yéen a ngi centre Xarwaak Lagandong. O fog seereer nuun o fop, maxey simna nuun a paax, nuun we mbogna na Xarwaak Lagandong, Xarwaak o Cofaan Lagandong o Tabor, mu nu mbodna rek, inchallah, nu ande in way fa nuun no émission neke i mbiyana nuun. To nu abonner chaîne YouTube fe SBBK, nu partager oyo vidéo ndax fop a ndaaw teen. Voilà, bu ko defee ñu sant leen ci lu mel noonu, waxaat ci société muy lenn rek li xew ci dossier Adji Sarr bi ak audition bi am ñu biñ leen woowee Adji Sarr ak Ndeye Khady Ndiaye, seen waxtaan woowu ñu waxoon foofu. Gars yi ñu ngi commencé di wax, ñu ne xam nañu lu ñu fa wax. Bara Ndiaye nee na dëgg xam na liñ fa wax, lii lañ fa wax, lii lañ fa wax. Waaw, yooyu yëpp dégg nañ ko fi. Ma bëgg nag nit ñi bàyyi seen xel ci Yàlla, mën a maandu nag ci ay mbir nag. Fii nag état de droit la, dafa am ñoo xam ne ñoo habilité à le faire, ñoom ñooy juger, ñooy àtte, ñooy enquête nit ñi. Waaye lambda bu jot rek, bu jóg, lambda bu jóg, lambda, un gars qui ne représente rien, fu ko neex rek mu wax, fu ko neex mu wax, bu leen ko def. Dossier bi du seen dossier, enquête bi nekkul ci seen loxo, du yéen a koy àtte. Waaye li fay xew nga ñëw ci plateau ne man dëgg naa li fa xew, lii lañ fa wax, loolu ëpp na di def. Nañ ko bàyyi xel, parce que nag nit ñi kenn mënu leen manipuler, nit ñi kenn mënu leen jaxase, nit ñi kenn mënu leen jaxase. Waaw, dañu yeewu, dañu yeewu. Waaw, donc loolu moo ci nekk. Bara Ndiaye moom lu ñëw rek moom dina ci dugg, lu ñëw rek mu dugg ci. Gis nga, buñ leen bu fekkente ne nit ñi dañ lay jéy ne la yaa fi nekk wala xam nga, dañ lay indil ay jafe-jafe. Nit duñ la puus ngay dem di wax, di wax, di wax, da ngay dem au final sax nit ñi dootuñ la déglu, dootuñ la déglu, parce que dañuy zappé. Wax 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 warul bari. Lu ñëw rek nga dugg ca, lu ñëw rek nga wax ca ne am naa ci analyse, lu ñëw rek nga ne am naa ci analyse. Déedéet, dama bëgg nga bàyyi Adji Sarr, bàyyil Adji Sarr, xale la, jigéen la, en même temps orphelin la, orpheline la, yaayam dafa génne àddina, mais am na ay mbokk, am na ay mbokk, am na ay mbokk. Bàyyil Adji Sarr te nga occupé leneen. Su ma sañoon nga occupé sa faj mi, faj mi ngir am ci résultat moo ci ëpp solo, mën a concentré wu ci ay recherche, parce que li ngay recherche fële, dem recherche ko ci plante naturelle moo ko ëpp solo. Yaakaar naa foofu la ñu toll quoi. Dem defi ay recherche ci plante naturelle, mën a am résultat palpable moo ëpp solo. Docteur bi sax chaque jour muy documenté wu, mais loolu moom foofu nga war a focaliser wu, parce que mooy sa métier. Def gis, def gis, da nga war di continuer di def ay recherche, loolu moo ci nekk. Man bés bu jot maa ngi jàng, mais occupé dossier Adji Sarr bii rek, bu jeexee looy def? Bu dossier bi jeexee, Bara Ndiaye, lan ngay def? Lan ngay waxati? Looy waxati? Dossier Adji Sarr ak Macky Sall kese mooy sa projet. Dossier Adji Sarr, Macky Sall, Adji Sarr, Macky Sall, Adji Sarr, Macky Sall. Après Adji Sarr et après Macky, fooy focaliser wu? Après looy waxati? Parce que loolu rek nga am pour wax. Télévision boo dem daal, Macky Sall nga fa mën a wax wala Adji Sarr, ñaar ñooñu kese, wala defal promotion capitaine Touré. Capitaine Touré bi nga xam ne man dama koo mere en tant que un ancien militaire, dama ko mere en tant que un ancien militaire. Am naa ci droit, am naa ci droit mere ko en tant que un ancien militaire. Voilà, donc yow daal loolu mooy sa mbir. Dossier ak Adji Sarr, Sonko, Macky Sall, Ndeye Fatou Ndiaye sa salon ba wax na ne Adji Sarr nee na wax na ne Sonko nee na wax na, capitaine Touré nee na. Yooyu kese mooy sa occupation fi mu ne nii.
Amuloo leen loo war a wax après Macky Sall ak Sonko, wala da ngay xaar Sonko nekk président de la République pour jël la dugal la ci gouvernement bi? Loolu ngay xaar, loolu ngay xaar. Moo tax sa préoccupation yépp nga def ko ci Sonko. Damaa bëgg nga bàyyi Adji Sarr yaag Dramé, Dramé ki ñuy wax imam Dramé, parce que bëgguma tudd tur wi parce que imam bi dafa rëy, moo tax ma dem directement ci Dramé. Yaag Dramé, kañ ngeen di bàyyi Adji Sarr di wax lu leen neex ci Adji Sarr gratuitement? Moom sax maa ngi gërëm Ramatoulaye Sarr bu Walfadjri, parce que remettre na ko ci palaasam keroog bu mu ko bëggee sosal. Xam nga loolu da ngay dem ba nit ki li muy xalaat nga ne xalaatul loolu, bëggul wax loolu, gëmul loolu, mais loolu yàpp nit ñi la. Donc yéen ñaar vraiment bëggoon naa ngeen bàyyi Adji Sarr quoi, ngeen bàyyi Adji Sarr, wala boog boo ngeen ci wax ngeen jéem a équivalence tuuti sax boog. Waaye lu leen neex rek ngeen yëg ko xale bi, lu leen neex rek ngeen wax ko Adji Sarr, lu leen neex rek ngeen wax ko Adji Sarr. Pour lan? Dossier bu nekk ci yoon, ñun xamuñu la fa xew. Ñoom ñaar ñii ñoom ñoo xam li ñu jotee, kenn xamu ko ci ñun. Ku ci wax tamit da ngay wax ci sa làmmiñ rek ak bugg a bakkaar kese. Waaye ñun bu ñu sañoon réew mii jàmm rek a fiy nekk, ñëpp a am jàmm. Suñu sañoon ñëpp am jàmm. Waaye yéen nag bokk ngeen ci ñi yee fitna. Yee fitna weesuwul nit wax waxam ba pare nga toolu fal di koy weddi te fekkewuloo ko. Ñu bàyyi ci xel bu baax. Kon bu ko defee ñu sant leen, gërëm leen, incha Allahu taala. Seen mbokk, seen xarit Serigne Babacar borom xarwaak moo doon ànd ak yéen, incha Allahu taala, di tradipraticien de la nouvelle génération, incha Allahu taala. Ñàkk caaxaan. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.